Ci
Waaw, dama ne xanaa ñun duñu ay Sénégalais? Xanaa dañoo làkkatul wolof?
Mais yaay, dañoo judd.
Langue nationale Sénégal lan la? Du wolof? Ñun tubaab namp ñu ko. Xanaa loolu mooy complexe.
Mais le Sénégal, il y a pas que de wolof, y a mandeng, y a socé.
Waaw, mais langue nationale Sénégal wolof la. Fii koo gis muy dox, muy mandeng beeg, muy xalpulaar beeg, muy njaago beeg, ñëppay làkk wolof. Donc amul dara loo xamante ni dafa def sikk ci ñu jub, jubal, jubbanti. Loolu amul lenn loo xam ne ni war na ko ci wax.
Loolu Slogan la quoi, comme waxee na rek, comme ni nga waxee.
Waaw, mais Benn la rek, un peuple, un but, une foi tamit. Loolu la rek. Slogan boobu moom mooy sunu devise nag. Nañ jàpp loolu, dara nekk ci, amul benn sikk, amul benn muskila. Rafet na bay bëgg a dee, rafet na, nañu bàyyi noonu rek.
Mais yaay, jub, jubal, jubbanti boo xamante ni ñi koy jiite, boo xoolee tamit ñi koy woote.
Waaw, damay laaj, est-ce que da nga cee gis kenn ku dëngal?
ñi koy woote aussi. Ah.
Damay laaj, ñiy jub, jubal, jubbanti, dangaa gis kenn ku ci dëngal wala ku ci luubal mbaa ku ci def naka sunu noonu? Boo ko gisee wax ma ko. Ousmane Sonko wax na li, nee na fii du gouvernement boo xam ne ku fu neex lekk wala ku fi neex def lu la saf. Te loolu daf leen teel a araftu, teel leen dànkaafu. Gis nga ay nit booy liggéey ak ñoom, waroo am looy ragal wala looy tiit. Wax leen ku ci nekk teel a xam sa toogaay, xam fooy wéeru. Mais bàyyi ay nit ñu liggéey, ku ci nekk di gas sa kàmb gu rëy, loo am rek dugal ca. Loolu moom moo ñu indi guute gi ñu nekk nii, loolu moo ñu ko yóbbee.
Ok, en tout cas guute guy loolu moo ñu ko yóbbee, mais benn guute goo xamante ne actuellement mi ngi lëmbe réew mi, muy coowal Cheikh Omar Diagne. Dañ gis ba démb si guddi Ousmane Sonko bett ñëpp dem Touba te kenn yëgu ko daanaka. Mais bi mu demee toog ak sëñ bi, ñu dégg ci ay xibaar ci ay naataangoo Dakar Actu, Ousmane Sonko ni sëñ bi kat man Cheikh Omar Diagne xaw ma ko. Yaay, loolu moom.
Waaw, mais moom loolu concerné wu ko. Xam nga lan la fii da ngay gis sax, xam nga daaw da nañu waxante dëgg, Sénégal dafa naqaree dundee. Fii am na ñoo xam dañuy taxaw naan sama sëriñ mooy Yàlla. Xoolal Cheikh Omar Diagne, lii wax na ko, du ren la ko wax de, lu mu wax bu yàgg la, ay vidéo yoo xam ne lu mu wax la lu yàgg. Kon lii Sénégal wax na ko fa ay sëriñ fii rek. Keroog sunu sëriñ Njool Fuuta wax na ko. Nañu bàyyi di naxante sunu bopp. Am na ñoo xam ne tey boo déggee ñuy wax Sëriñ Touba taxul ñuy wax, Alaaji Maalik taxul ñuy wax, Maam Baye Niass taxul ñuy wax, Boukounta taxul ñuy wax, Baye Laay taxul ñuy wax. Nga fii ay nit ñoo fiy taxaw jël ay nit di leen tuddee Yàlla. Nañu waxante dëgg, réseaux sociaux yi chaque jour ñu dégg ko fi te kenn du wax. Fii nit dafay taxaw saaga yonent bi te kenn du wax. Cheikh Omar Diagne li muy wax dafa am dalil. Donc am na ci loo xam ne bu ñu seetee ci côté bu négatif ñu wax ko. Donc am na nañ ko woo ci débat di dem waxtaan ak ñoom, mais ku nekk di xiiru di wax. Sénégal ñoo bëgg détail ak programme. Gis nga nit lépp lu ñaaw boo ko jëlee ñu wax ko, nga jël li ci gën a ñaaw féete ko sa bopp, da nga koy moom. Nu ñu jël wax ji banaliser ko, def ko du waxu dara, parce que dara lu loo xam ne amul critique baaxul. Yaa ngi dégg imam ba dem ca jàkka ji sax vendredi bu taxawee day xutba wax li dox ak li doxul. Kon bu ne lii nañ defaraat lii, nañ defaraat lee, nañ wax lii. Kon Serigne Touba muy wax taxul muy wax, Alaaji Maalik taxul ñuy wax. Téere yi ñu fi bàyyi Laxdari ak leneen ak leneen, xas dër Serigne Touba yi dafa leer nañ. Ñenn ñi nga xam ne nag jànguñu, jonguñu, dañoo mel ni man, xamuñu dara, nekk ci télé yi di ratatati, nekk ci réseaux sociaux yi di saagante, jokkoor maajoor jokkoor leen, dem jàngee ko gën ak wuti xam-xam. Cheikh Omar Diagne li muy wax am na tooguwaay, am na wéeruwaay. Tey boo taxawee ne ya man diw moom mooy Yàlla, Yàlla loolu rek la bañ ku ko bokkaale. Te ay nit loolu dañuy jël waat war a waat ci Yàlla, taxaw ne dañoo waat ci sëriñ, war a lekk ba suur, war a sant Yàlla, war a sant sëriñ. Dañu waxante dëgg, da ngay gis koo xam ne day taxaw war a fakkas da lay tudd sëriñ, te loolu Yàlla rek moo ko yeyoo. Taxaw, yaa ngi dégg, dëggal sa bopp sa diggante ak sa borom. Loolu Yàlla rek moom moo am sañ-sañ, moom lañ moo ko yeyoo, moom lañ ko war a jox. Gëm-gëm yow am nga ko, man am naa ko, keneen am na ko, Cheikh Omar Diagne am na ko. Da di waxit bi buñ ko dégluwaatee bu baax. Déglu.
Cheikh Omar Diagne dafa ne moom gëmul sëñ bi, gëmul Tijaan.
Waaw, dama ne loolu am na ci droit.
loolu kay
Est-ce que ñàkk gëmam par force la? Fii am na lu ne, am na animiste, am na bouddhiste, am na chrétien, am na musulman, am na ñu gëmul dara. Boo wax dañ naan gëmuma Yàlla, te loolu àdduna bi yëpp la. Nañu bàyyi Cheikh Omar Diagne mu dund. Man duma ko défendre parce que dama koy défendre. Li muy wax xalaatam la, bëgg-bëggam la. Fii ku nekk am nga liberté d'expression, di xiiroo ko, di naan dinañ ko rey. Sénégal ñoo war a bàyyi violence ak wax bu ñaaw.
Parce que chaque fois
Dama ne waa réew mi bañ tojee réew mi ba dëbb ko ba mokk dafa yàgg. Réew mi bañ ko tojee du tey de. Fii dégg nañ fi lu ne. Bu nit amee sañ-sañ naan sama sëriñ mooy Yàlla, yaa ngi dégg, wala sama sëriñ moo gën Yàlla, loolu chaque jour ñu dégg ko fii. Kon nañu doog toog dégluwaat façon nit ñi nga xam ne dañuy wax naka su noonu, di jël Yàlla di ko wutal dendandoo.
Yaa ngi de di jël Yàlla di ko wutal moroom. Yàlla mën na jéggalu lu nekk ba mu des ku koy bokkaale. Bàkkaar boobu nee na du ko baale. Kon Cheikh Omar Diagne li muy wax moom la concerné. Nit nag bu taxawee saaga Yàlla wala mu wax yenent bi naka sul noonu, du leen jaral xeex, du leen jaral xuloo. Man sama dama koy wax parce que man ragaluma ko. Donc nañu bàyyi ñi ñuy dund. Ba Serigne Touba ñëwoon, Alaaji Maalik ñëw, dina am ñu bëri dootu leen bokk. Jël diine ji def ci yoo xam ne caaxaan ak fo, te ñoom woote wuñ loolu. Dañoo woote woon jaamu Yàlla gu sax dàkk, bind ay téere teg ko ci. Képp ku leen bëgg a topp, toppal ci loolu, nga jàng loolu, jàng téere Alxuraan bi, jàng xasida, jàng leneen loo xamante ni loolu lañ fi bàyyi, te ñoom ci loolu lañ dund ba dee. Keneen ku nekk ci leneen nag yaa ngi ci caaxaan. Donc man lii laa waxuma leneen. Quant à Cheikh Omar Diagne, ñu jël ko ku teg ko potu ndox, ku ñëw guux naan. Nañu jéem a lijjanti, xool seen diggante seen ku nekk, xool noo avancé. Xam nga Sénégal lan moo tax mënuñoo dem? Ku ci nekk yaa ngi focus di wut loo wax, te buñ ne woon tey Yàlla wala yonent bi du leen jaral sax bouger un mètre, mais buñ ne sëriñ ku nekk yëkkat si. Am na benn femme boo xam ne sama contact la, bi ñu ma ko présenté yàggul. Waaw, Cheikh, waxu Cheikh Omar Diagne, ma ne ko xeemu na, ma ne ko moo woote sama téléphone. Boo amee loo bëgg a wax Cheikh Omar Diagne, li muy wax am na ci droit, bëgg-bëggam la, xalaatam la. Sama téléphone bii du teesantekaay, du waxukaay. Donc Cheikh Omar Diagne, ni nga amee droit wax, droit d'expression, keneen amee na ko droit d'expression. Saagawul kenn, xasul kenn. Donc am na droit xool li nga xam ne moom fi la bokk. C'est pas kenn koo xam ne dëkkul ci réew mi. Fi la dëkk, ku nekk am nga liberté d'expression. Ni kii amee fit taxaw ne sama sëriñ laa gëm, sama sëriñ Yàlla la, wala sama sëriñ nangam ak i nangam. Donc moom noonu la amee droit am critique. Donc nit ku nekk am nga droit wax te du saaga di ci topp, dara di topp. Fii gis nañ ñoo xam ne dañuy taxaw ci réseaux sociaux yi di saaga sëriñ te teguñ ko fenn te neexul kenn. Nañu seet li ñuy def waaye ku nekk jéem.
Mais bu
Daaw da boo déggee ñu naan Sénégal doxul, lii moo tax du dox. Sénégalais muy fii muy diaspora, da ngay gis ku war a dem xëy liggéey, amul lu muy def lu du nekk ci ay live di wax suba di wax ngoon, te loolu taxul réew da jëm kanam, loolu tabaxul réew, suurul biir. Nañu jéem a focus, ku nekk jéem a xool loo liggéey. Temps bi ñuy jël nii xëy suba ba ngoon ci Cheikh Omar Diagne, Ousmane Sonko moo yey, parce que Cheikh Omar Diagne li muy def moom la, moom moo moom la concernant.
Ok, moom la concernant.
Yoonu Ousmane Sonko nekk, mais quant à dem na ci sëriñ bi. La muy def yëfi taalibe la. Donc soxlaam lay dox, demu fa pour wax waxu Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne kenn moomu ko, Yàllaa ko sàkk ni mu sàkkee ñépp. Donc ku ci nekk yaa ngay wax wala ngay jëf loo xam ne Yàlla bëgg ko, te bés bu feeñoon nga am gàcce. Am na ci ak yoo xam ne ay mag jëmm a koy wax fii, da ngay rus sax, da nga naan ñii est-ce que ay jullit lañ? Dañ naan 95% musulman te duñ ko doxee, duñ ko waxee. Nga tey chrétiens yi nga xam ne wala ay yéeféer yoo xam ne ay tubaab la, ñoom la Yàlla gën a xëpp yërmande que ñun, parce que dañ naan gëm Yàlla, gëm Yàlla, fekk gëm Yàlla gi sax demeewul noonu.
Ñu jël mbokk mi te 376 31 52. Bisimilah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ku baax, maa ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, di rafetlu jotaay boobu.
Jaajëf waay.
Waaw, di njëkk samay tàbb rek li xew bu tey nii.
Waaw, bisimilah.
Waaw, muy loo xam ne nii métti trop trop trop.
Soo mënee wax waxu baax, dafa xaw a suufee.
Waaw, moo ne li xew Mbuur tey moom la ñu njëkkee di jaale ñëpp koo xam ne nii rek sa mbokk faat na ci.
Jërëjëf.
Di wax di ci lancer appel.